Ndax bis bii nga xam ne dañ koo xool ba settantal ko, am lu ñu ci yëg suñu diggante ak suñu borom, ba tax ñu fab ci def ci ak jaayante suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa. Jaayante googee samay bokk ak samay xarit ak samay sopp yépp ñëw fekk si ma ci, muy lu dëggu ci nun. Kon amuñu lu gën a rëy ci nun bis. Wax naa ko mbooloo mi, ñun de dañ doon dàkk Sëriñ Tuubaa, waaye jam nañu ko. Ndax falil asiyaa i asbaabu, mbir moo gis mu ne léng ngay boromum xel, war ngaa xam ne loolu am na lu ko waral. Sëñ Tuubaa mi yem àdduna, sëñ Gana wax na li tax mu yem leen, loo gis tam noonu la demee. Kon soo ñëwee fii gis fi mbooloo mu mel nii, di ay mag ak i xale, di ay góor ak i jigéen, ak ni jamono xate, war ngaa xam ne kon am na lu leen tënk, weesuwul nag Sëriñ Tuubaa. Ñu jaayante woon ci bis bi ne gannaaw ñun dañoo jox suñu bopp Sëriñ Tuubaa ba kenn amul ñun ab cër ku dul moom, ku ko am ku ne Sëriñ Tuubaa tax nga am ko. Loolu moom ku nu xam-xam nga ko. Dama koy wax ne man moom ci àdduna Sëñ Bàmba rek moo fekk sama bët, du leneen. Te yëg naa ne mag ñëpp a ci yem nag. Waaw. Ñu gis ne kon lu ne ci àdduna mën nañ koo ñàkk. Wax naa ko fii daaw ba mu des liggéeyal Sëriñ Tuubaa, waaye ñu ngi koy liggéeyal nag. Ñu ànd ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa boobu, ànd goo xam ne bu leer naññ la. Ñoom de naxuma leen, waaye naxuñ ma ñoom itam de. Dama koy wax fii ci sa kanam ñuy dégg. Lu ne ci àdduna ñi mën naa koo song, te dama cay daan ndax ñoom. Giñ nekk Cheikhul Khadim. Mbooloo mi ma wër, ni ma xamee seen pëstéef ak seenu nangu ak seenu dogu, te ku jaxasoo ñoom xam nga. Ma xam ne Sëriñ Tuubaa mosu fee jóg. Te dama leen di wax ne leen liggéeyal Sëriñ Tuubaa du ay caaxaan. Ñàkk a doon ay caaxaan moo tax sëñ bi fop liggéeyal ko, def ko mu nekk sabab ngir aju ci moom. Damaa aju Sëriñ Tuubaa, da nga koy liggéeyal. Ndax liggéey boobu la ca gàll moo bari. Waxoon na ne mbooloo mi ànd ak man ñetti xaaj lañ, ñeenti xaaj lañ. Benn bi mooy ñi ne man ci man lañ aju di jaamu Yàlla, bu dikkee kenn du leen ci man, waaye bu sama liggéey ñëwee kenn du leen ci man. Nee na ñooñu wax nañ dëgg, ndax liggéey baa tax. Gànna wax nag jaamu Yàlla gi moom Sëñ Tuubaa fi la ko fekk, sa diggante Yàlla la, waaye sa diggante Sëñ Tuubaa da nga koy liggéeyal. Nee na ñooñu danañ tàbbee àjjana te kenn du leen xisaab fii ci àdduna, kenn du leen xisaab fii ci àllaaxira, kenn du leen xisaab fii ci àdduna, kenn du leen xisaab ci àllaaxira. Man nag ñii ma àndal mbooloo moom laa bëgg ñu bokk ci. Loolu moom booy na noppi waa Njaay. Loolu nag ku ko bëgg war nga xam ne doon noppalu, waaye ñii noppalu wuñ de. Dama leen di xool ba mu yàgg ma yër, ma leen yéen ñu am tawfiix ngeen, ndax su ma xoolee li ñuy daj, waaye su ma xoolee dara du ci gën sëñ bi, ma ne ko ndokk. Beneen xaaj mooy ñi ne Sëñ Tuubaa lañu yaakaar, waaye mën nañoo jaamu, bu jaamu Yàlla ñëwee moom duñ jaamu Yàlla, dañ koy weefal lool ak bari ci murid yi, waaye léegi Sëñ Bàmba bu ñëwee kenn du leen ci man. Sëñ Tuubaa nee na ñooñu wax nañ dëgg, ndax gannaaw nangu nañ maa liggéeyal, aju nañ ci man, te kenn du aju ci man di dem sawara. Kon danañ tabbi àjjana, waaye faaw ñu isaab leen bala ñoo tabbi àjjana fii ci àdduna. Isaab bu àdduna nag lu ne xaj na ci, kon nañu góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Ñetteel bi mooy ñi wax ne Sëñ Tuubaa lañ yaakaar, waaye bu Sëñ Tuubaa wootee liggéeyam seen yoon du ca nekk, waaye jaamu Yàlla nag ñu ngi ciy góorgóorlu. Sëñ bi nee na ñooñu ñu ngi ci fenn wu nëbb, ndax jullit buy jullee ko war ne la Sëñ Tuubaa laa yaakaar, foo koy wedde? Yow man xam lay leer. Nee na ëllëg la sama diggante ñoom, ëllëg lay leer. Ñeenteel bi mooy ñi ne ci man lañ aju, nangu noo jaamu Yàlla, nanguñ maa liggéeyal. Nee na ñooñu ñu ngi ci fenn wu leer nañ, jotu ak ñoom dara fii, jotu ak ñoom dara fu ñu jëm. Ma ne murit bu ci nekk murit bu dëggu, xam nga ban kuréel nga bokk ci kuréel yooyu. Kon Sëñ Tuubaa wàccoon ak ñoom. May wax ne nag liggéeyal Sëñ Tuubaa moom, li tax ma ne dëgg la, lii Gana wax, Sëñ Tuubaa bi mu feeñee jamono ak léegi 100 at yi teg na. Fu ne ci àdduna nit jóge na fa fekk, bàyyi ay bokk fekk Sëriñ Tuubaa. Waaye histoire nettaleegut mag sangam day daa fekk bàyyi woon ay bokk fekk Sëriñ Tuubaa moo tax mu torox wala moo tax mu tardé. Bu amoon histoire wax ko, waaye histoire nettaleegu ko de. Kon dëgg la. Te aka ñoo bari. Te ba mu fa jógee liggéey boobu dëkkut, nettaleeguñ te ku ko def ci ak njabootam loola dal la. Kon xam na ne lu wér la.
Bañ ko xamee nag ñu itam lan walanteeru fas yéene suñ dund gii bu guddee mu jeex ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, bu gàttee mu jeex ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ñii ñoo ma ci fekk. Man leen kon nag gannaaw Sëriñ Tuubaa moom dafa gore, gànna wax na ko ba muy liggéey moom rek la, lu ne daj na ko ba fay gëñee ba sant doo nga def sant ni mu yombe, mu ne kay leen sant lem bu bis bi bu dikkatee képp koo xam ne sama mbégte mbégte la, kon mooy ay soppeem, na ngeen ma ci sant la Yàlla. Man ma gis ne suñ gore dem di ko sant la Yàlla donc moom dëgg wax dëgg Yàlla suñu diggante ak moom dañoo war a dajee sant ko ba noppi doo ko demal sant la ko Yàlla. Man ne kon bis bi nañ ko tuddee sant Serigne Touba goo xam ne dañuy daje fii ci Njaañ sant ci Serigne Touba ba noppi doo ko dem Touba nag sant la ko Yàlla moom. Man leen Yàlla moom ku ko santale Serigne Touba dana la gërëm, ndax moo ko njëkk gërëm nag, moo ko njëkk sant. Waaye Serigne Touba it ku ko santale Yàlla dana la gërëm. Kon ku Yàlla gërëm Serigne Touba gërëm la, noo def sa àdduna jag. Loolu mooy sun ndam li ñu am nii ñun ñëpp. Kon sëñ Bass loolu mooy sababu mbooloo mii. Waaye bañ tey nekk nag xamuñu woon ne yow mii nag lañ Sëriñ Tuubaa di yabalal nga ñëw nag ñu ngi lay ñaanal. Loolu moom bay ba nga xam ko yan bii lay Sëriñ Tuubaa yan mu des gan, waaye mu dimbali la ba nga attan ko mu woyof toy. Te ñi sëñ Gànnay wax li nga yann kuñ buñ ko xaajoon fukki xaaj am ñoo xam benn dong nu ko joxoon du dem, dañuy daan ak moom. Kon war na nga nangu nag sa njàmbaar, ndax sa baay ba daan na ko wax xamul jàmbaar kuñ dimbali lañu xam, yow nag sa maam moo la dimbali. Ndax sëñ Baara moo ko def ba mu koy def, sëñ Tuubaa bari nañ waaye sëb cër la nit lu moom da nga koy jox. Kon Mbàkke Yàlla na gën a woyof, Yàlla nay sa njiglaay, sunu xol sedd na. Kon daal bis bii nii na nga xam ne sa bis la, waaye sa jataay bii de na la wóor ne fees na dell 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 bis, ndax murid ñi Sëñ Tuubaa li ñu bëgg a dund fii ne fees nañ ci dell, fees nañ ci dell, te loolu dong lañ ci doon dakk. Kon nag Yàlla nañ ko def téeméeri at yoo xam ne da nga koy tal di ñëw di ñu fekk suñ lépp di yokk. Ma wax ne nag comme dañoo wax ne dañuy sant Serigne Touba, man li ma jàpp mooy sant Serigne Touba moom du wax naan jërëjëf Sëñ Bamba dong moom, loolu moom ay caaxaan dong la, mook alhamdulilah ñooyam rek. Sant ay jëf la. I'malu ala Daawuda shukran, moo tax mu ne wa xalilun min ibadiya shakur, te koo wax mu ne maa ngi sant, waaye Yàlla xam nañ sant dëgg-dëgg ni ko def bëriwul. Loolu nag tax na sëñ Bass biñ jàppee bis bii nii, man leen nag kon ni ñuy sante mooy waxtu ne bis bi ñëw na ñu def ko addee Seexul Xadiim, ndax amuñu ci marché ay place bi te am nañ ay yitte nag, waaye li ci seetal barab xam nañ te ad diinu an nazaafa. Kon loolu xitma la. Bu àllarba jaa danañ fexe ba waa service d'hygiène danañ fi ñëw pompe dëkk bépp à liquide ci bëccëg bi def ko à poudre ngir nit ñi mucc ci lor. Te kenn ku ne xam na ne kooku wax kese deful, ñu def ko addee Sëriñ Tuubaa. Bu àjjuma biig ci guddi dage nañ ci penc mële ànd ko sunu waajur yii ñu nekk ci sunu kanam, ñu def guddi xasida koo xam ne lañ fa jàng ci Alxuraan ak mboolem kuréel yi nekk tund njàmbur yi ñëw ak durus lépp ñu def ko addee Seexul Xadiim. Tey bi ñu xëyee andi nañ fi ay médecins yoo xam ne ay généraliste lañu, liñ fi seet ci ay nit jox leen ay garab ëpp na 400 personnes, te faj ci nit képp tuyaaba la, ñu def ko addee Sëriñ Tuubaa. Andi nañ fi ay docteurs yoo xam ne ay ophtalmologie lañu, liñ fi xool ci ay nit ëpp na 300, te kuñ ci xool boo laajee weer ay miyop jox nañ la ko, boo laajee orientation defal nañ la ko, te waxi kese andiwu leen fi. Waaye luñ ca daj maag mbooloo mi ak waa Njaañ ak li leen wër addee Sëñ Bàmba lañ ko def. Andi fi ay médecins yoo xam ne ay don de sang la doon def. Kenn ku ne xam ne jamono jii fi ñu toll nii li nit ñi wéyale ci manque deret ba ñu bari ci la ñuy faatoo bari na. Man leen kon nañ ci boole ñu ci fa wet googu ñu jihaat maa njëkk maye dara. Kon loolu luñ ko def ñu def ko addee Seexul Xadiim. Doo ko tàmbalee nag murid yéen fii nga toog nii suba ba nëga ni li fa jàng ci ay kuréel bu wàcc beneen yéeg Ba bi ñuy julli takkusaan ak ñiy durus luñ mën ci berne defal nañ leen doog a toog nag séentu la nga ñëw seedeel ñu jotaay boobu doon suñu Sëriñ Tuubaa ci jotaay bi. Lii mooy liggéey mboolem, amul leneen. Defe naa lii moom dara génn ci Seexul Xadiim. Loolu nag moom loolu la ñuy sant Sëriñ Tuubaa. Ba noppi bu fi jógee nag doo ko waaj dem Tuubaa nag jëfe ndigal Sëriñ Bàmba nag ba Sëriñ Tuubaa xam ne ndigal mi ñor nañu. Ndax damay wax ne ki la déclaré, ki nga déclaré xare mu cor boppam doo laa song, boo ñem boo ragalee da ngay daw. Kon sëñ bu ne woo màggal te digal ñu ci nag ba ci gileem, ñun ñu dajee ñaan tàmbalee rey nag, xam na ne Tuubaa moom bay ba mu wàcc xam na du noppal. Kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ci barkeb Seexul Xaddim cant gii ñuy sant Sëriñ Tuubaa, maa ngi mbooloo mii te nga jiite cant gi, Yàlla nañu ko Sëriñ Tuubaa nangul bokk cant yi mu gën a bëgg ba bu ëllëgatee yowmal xiyaam bu ñu koy fay dañu ko seede nga nekk ci suñu kanam yor dara foofu. Sëñ Bass loolu lay ñaan Sëriñ Tuubaa. Liggéey cant gee mu santaane Tuubaa it nag nga xam ne moom ñoom ñëpp ko bokk, nanga ñaanal itam nag Pastef biñ ci am nga xam ne ba ma xasee am man maa ngi ca daara ja ba tey jii fi ma ci toll ma toll fi mu wóor man Sëñ Tuubaa naxuñu. Ndax man ba ma déggee Sëñ Abdu Lahat ne yowmal xiyaam day sun borom bu dajalee nit ak jinne malaak ban teew yow man da dafa kullu unaasin jooju ma waxoon nee na bul def bu woote dañuy woo diw ba mu ñëw kenn ku ñu ngay du demee noonu. Daal di wax ne saa bu ñuy woo danoon woo jëwriñ ju ne ñu laaj la naka say mbir. Bu ñëwee ba ci yonante bi balaa yonante bi jóg nee na ay jëwriñ la ñëw ba noppi. Su ñëwee ba ci Sëñ Tuubaa suñ ko tuddee nee na Sëñ Tuubaa moom balaa jóg maanaam ay jëwriñam ñoo jóg def la nga xam ne jëwriñ yonante bi ñoo ko daan def. Ba mu yàgg lool ndax daa bëri jëwriñ nag. Ba mu yàgg ba ne waa ana ki nga xam ne ba mu tuddee aw turam ba léegi moom agsee gun ci moom. Nee ndam loo ne ku bokkut ñàkk koy may neen féetewoo Sëñ Tuubaa fenn. Man sëñ Mor nag maa ngi ñu ànd man naa bëgg ndam loolee ñàkk koy may ñu bokk ca. Loolu nag moom kon jub ak jubal ak nangoo liggéeyal Sëñ Tuubaa moo fay tax àgg. Ndax man gisuma, gis naa histoire Sëñ Tuubaa ba tàyyi, mais gisuguma menn mag mu am ci moom dara loo xam ne daa jaamu Yàlla ba Sëñ Tuubaa fekk fa nekk defal naa ndax sa jaamu Yàlla ga.
Li ma liggéeyee rek.
Jeex na. Loolu donc man foofu loolu ma xam ne kon Sëñ Tuubaa moom sama diggante Yàlla nag moom jaamu Yàlla ga moom fas naa yéen kenn dama ci man, waaye Sëñ Tuubaa lu ma ci bëgg man dinaa ko liggéeyal ba am ko ci, te ak maa xam ni ñu koy liggéeyal xam naa ko de, donte nag gone laa ci, waaye ni liggéey Sëñ Tuubaa moom Seex Bass xam naa ko, te bu mu doxee ba ci kanam da nga xam ne Sëñ Tuubaa yee na ma ci. Kon sa toogaay bii ci pët ëttum Ndiaga Fatim bii Yàlla na yàgg. Moo tax bindee yaa ngi ñëw xalaat naa xalaat lu ñu war a mën a def man xaw ma ko, ndax yow dara lu fees bët gisuma ko. Man gannaaw maam Alxuraan dong laa nangu, ah nañu wutub kaamil defar ko ba nga xam ne moom ku ko xam ne lii moom def nañ ci lii man lépp. Buñ ko yëkkatee ñun waa daan jox la ko, wóor na ma ne soxal dana sedd, ndax liy sedd soxla sama maam mooy sedd soxal. Waaye nag soññ nga ma, ndax bi ma ko jox dafa naa xanaa kaamil loxo la de, te ak a yomb njaañ. Sëñ Muntaxa bind nañu ko fi kaamil boo xam ne benn fan lañu ko bind. Nee ko déwén moom boo ñëwee danañ ko def bu dàq bii mbaa bu nu mel ci kaamil loxo lay doon insha Allah. Kon kooku mooy jëriñ, jëriñ la nga nekk foo ci toll da koy romb. Kon Mbàkke Yàlla na nga gudd fan. Man nag gànna moo ma jaxase ba mun maa wax, waaye wallaahi la ma bëggoon wax lépp dama ko fàtte. Suñ xol sedd na, suñ xel dal na. Daaw bi nga fi jógee, ren bi nga ñëwaatee, ñun ñëpp yokk nañ. Murid nag yóbbante nañ ma, nee nañ ma nawet bi kat gàncax gi rafet na lool, waaye gars yi ñu ngi ni bari nañ ci de. Nee na na ko wax sëñ Bass, nekk na ko wax sëñ mu ñaan ci. Man ne dana ko dégg de. Kon nag nañ jël liñ ci jël daal dem te buñ fa yàq dara. Kon Mbàkke maa ngi jégalu, jotaay bi yàgg na, waaye xol yee sedd. Buñ doon toog ak yow nii ba fajar, wallaahi la xasim murid yi duñ tàyyi doo tàyyi. Waaye sa tànk képp boo ko fi tegoon ñaanal ñu, lépp dana baax. Kon sant nañ la, gërëm nañ la, sant nañ itam mbooleem ñi nga xam ne ñoom nga àndal, ndax jóg gi nga jóg jëm si ñun, wallaahi la xasim xam naa mbégte mi ñu ci am ak kontaante gi, te nga ëpp leen ko ci fuuf. Kon ñooñu it amuñu seen fay, waaye nag daa fekk ne sëg bëgg rek mooy seen bëgg, xam bëgg xam gi xam bëgg gi nga bëgg dëkk bi ak jublu gi nga ko jublu moo tax ñoom it ñu safoo ko rek. Kon Mbàkke Yàlla na nga fi yàgg, Yàlla na nga wér bi jeexi Sayyidul Wujuud. Luñ ci mën nag dana ko ñaan Yàlla. Maa ngi jégalu bu baax, lu des ci kàddu yi rek na ngeen ma ko jégal, xam ne leeraloon naa leen sama bopp tey ba yoon a wax moom moo gënal, ndax man wax dafa maa itteelu. Damay xam ne suñu daa waxoon ne jëf moom bu feeñee wax dootu fa am solo, te sama diggante ak yow ay jëf laa bëgg ma dox, waaye du ay wax. Kon Mbàkke ñu ngi wàcce foofu suñu kàddu di xamal ne suñu xol sedd na guy. Jërë ngeen jëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.